Te Sëñ Tuubaa nee na bàyyi fen moo gën jàng alxuraan. Wa tarkukumul kasiba yaa ixwaan afdalu min tilaawatil quraan. Léegi nga dëkk fen ba pare di jàng alxuraan, kon ndax alxuraan dana la jariñ dara? Du la jariñ dara. Dëkk julli, dëkk ci wax lu ñaaw, yow ci sa julli amul njariñ. Inna salaata tanha anil fahsaa'i wal munkar. Te yow ci faxsa ak munkar nga dëkk ba pare, buñ noddee nga ni jalaw jiitu ca jumaa ja wala jiitu ci jàkka ja. Kon nit ñi ngay ëri ngir soxla di seen poos, waaye jaamu woo Yàlla ngir Yàlla. Te loolu mi ngi am. Bar na ñuy noote jàkk ñoo xamante ni ñun lañ bëgg a naturaliser, wane ne damaa fonk jaamu Yàlla, waaye waat naa ci Yàlla, Yàlla newut seen xol. Nañuy dunde moo lay xamal ne Yàlla newut seen xol, ndax ci ñaawteef rek lañ dëkk te di ko nëbb nag, te jàpp ni kenn xamu ko, te fekk fees na nit ñi dañ ca amul soxla, ndax bàkkaar du wàlle te bàmmeel de su ko bokk. Bàkkaar moom du wàlle te bàmmeel de su ko bokk. Da ngay gis fii fi ñu doon nii, jiwoo ngi waaj a génn. Bari na sëriñ su bindu ci jiwu ay kilifa, moo xam ci état la, moo xam ci sëriñ bu yore taalibe la, bindu te wóor ko ni benn kemp du ko ci suul. Te bu notification bi génn, mu dem ci opérateur ba laaj xaalisam def ci poosam. Kooku ndax mën naa jubbanti aw nit? Moom jubut, jubut di, ndax lim def mën na ko ni wor la, te wóor na ko ni du bay. Ñu subventionné ab tracteur, nga dem jëli ko, état bi def ci xaalisam, nga mottali la ci des, génn jaay ko, te ñi ko soxla taxaw. Yooyu war ne ci yow, nga ni da ngay jubbantiwu nit. Foo leen di jubbante? Yow juboo bay jubbanti kenn. Moo taxoon Sëñ Tuubaa ne innama suyuxu haza saman julluhum fuxo. Sëriñ yi jamono ci ñi ëpp ay fiir lañ. Boo firee Masaalik, gaa yi mere la, naan loolu tolluwaay la. Sëñ Tuubaa mi leen wax moo leen gën a xam. Dañuy ànd di naxante rek. Loolu moo tax nag ñu war a sonn nun ci suñ njaboot, jàngal leen, yar leen, teg leen ci aw yoon. Mooy tax bu ëllëgee ku leen nax ñu xam ni lii ay nax la. Sëñ Cheikh Mbacke daan wax ni mënuma ku ñuy wax ma nax ma toog ci sa wet ni la dañ lay nax, waaye danaa fexe ba nit ñi yeewu ba kuñ ci naxati nga xam ne dañ lay nax. Loolu moo tax mu taxawal école yi. Sëñ Mourtala daan wax ni école yi bu ngeen gisee ma ciy sonn mooy yoon wi nax yi daa bari, te bu ko ne jàngee nax yi jeex. Yoon wi nax yi daa bari ak tappale ak njublang yi dafa bari torop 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 torop, te kenn du ko tudd, parce que ñi koy def seeni jësi lañ daaj daas ba mu ñëw teg ci wet gi. Soo koy wax ñu lay attaqué, gëmoo Sëñ Tuubaa, doo doomu murit, doo taalibe, nangam ak nangam. Ku la ko wax saaga ko. Gëmoo Sëñ Tuubaa moom, Sëñ Tuubaa donc ko mën a wax mu saf ma. Ñi ci des ñëpp moomuñ yoon wi, maa ngi ñoom a ci yem. Kenn moomu ko. Ku yaakaar ne yaay fay, téyel sa poos. Kenn fayut, Yàlla rek mooy fay. Te man amila saalihan fa li nafsihi, in ahsantum ahsantum li anfusikum, man ihtada fa innama yahtadi li nafsihi, wa anna laysa lil insani illa ma saa wa anna.